Et étayée par des preuves matérielles comprenant identifié, numéro de téléphone, capture d'écran et vidéo. Pour l'instant, aucune réaction officielle n'a été communiquée par les autorités concernées. Oui, dem na fu ne de, nee na dem na tribunal de Dakar, dem na Pikine Guédiawaye, dem na division spéciale cybercriminalité, dem na sûreté urbaine. Oui, fa mu mujj nag moom moo ci gendarmerie nationale, waaye nee na la mu wax daal enregistré wuñ ko quand même.
Léegi. Moom, n'est-ce pas, sûreté urbaine ñoo yoroon dossier, section de recherche. Ñoo entendre woon Pape Malick ci kaaw Pape Abdoulaye Touré.
Oui.
Kon ça veut dire que ni affaire mi ngi nekk en cours. Léegi nag, ci lan la ñuy dem ba mën a dessaisir sûreté section de recherche, jox dossier bi à la gendarmerie? Dafa jàpp ne dañu def entrave à ses droits. Léegi nag, en bon citoyen, am na sañ-sañu bu seetloo loolu. Il peut saisir ses avocats wala ses conseillers juridiques, ñu jël beneen voie. Léegi nag, les voies et moyens pour ñu dessaisir section de recherche jox ko gendarmerie, yooyu su ma jumul procureur moo ci mën dara. Mais section de recherche bokk ci gendarmerie. Gendarmerie la bokk. Am na bu police nag, mais bi mu demoon bu gendarmerie la.
Très bien.
Léegi nag, le pourquoi mu déposer, est-ce que ci même fait yi la? Loolu tamit il faut ñu creuser ko, laaj ci information ba xam exactement nan la demee. Ah, est-ce que ci même fait yi la?
Est-ce que ci même fait la?
Waaw.
Mais Pape Abdoulaye Touré, bon.
Jotuma ko lire quoi en fait, parce que nag c'est affaire bu ñëw en cours la.
Mais bu ñu jàngatee ay mbiram depuis boobaak léegi, moom lu mu bëgg moom mooy justice def liggéeyam quand même.
Parce que nag
ci moom li mu jot a dund.
Adressé na fi pas mal de correspondance ministre Ousmane Diagne bi fi nekk ci dossier am dafa yeex. D'ailleurs moo tax bi ñu relancé, commencé di ko entendre pour confirmer sa plainte. Pare entendre Pape Malick Ndour mi mu indexé woon. Mais entre temps am na loo xam buy dox ci enquête, moom mun na ko bañ a yëg. Encore une fois, enquête la, enquête bi du la ni woo naa la diw, woo naa diw démb, wax na ma nangam, wax na ma nangam. Du la ko wax même si tu es le plaignant.
Très bien.
Léegi nag, qu'est-ce qui lui prouve que ni son dossier n'avance pas? Loolu nag Pape Abdoulaye Touré moo koy xam. Qu'est-ce qui prouve, lan moo lan la gis ba jàpp ni dafa war a jël beneen moyen parce que dafa am entrave bu ci am? Loolu moom moo koy xam.
Très bien.
Parce que nag on n'est pas dans le secret des dieux comme on dit, mais daal mi ngi noonu daal. Ah waaw.
Dana waar. Maa ngi lay nuyu bu baax ah Aïssatou, jërëjëf ci ànd bi ak ñun. Charlotte Cissé, madame Sy, surtout Albouri Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Merci de votre fidélité. Li ñu desee bareetul, ñu dem ca Télé Futurs Médias. Je pense que coow li yëg nga ko quand même.
Si.
Ñeel la fa daal di am ba sax yenn ci salaire dañ ko mujj, dañ ko bëgg wàññi, yenn yi 10 % ba 15 %. Syndicat ba nag dog nañu. Waaw, ñoom d'accord ñu benn yoon.
Damay fàttaliku seen émission bi ñuy def matinal.
Oui.
Bi ñu lancé le plan de redressement, di wax 1 % taxes yi ñuy teg ci yenn transaction yi, Malick Thiandoum xam lan la waxoon? Dana ñi fi nekk waruñu sucer le sang des Sénégalais. Waa léegi bu waa équipe dirigeante bu groupe Futurs Médias jàppee ni seen charge dafa diis, foog ñu wàññi salaire yi wala foog ñu licencier ñenn ñi, loolu plan de redressement la. Ma bëggoon naa xam ne Malick Thiandoum bu yeewoo loolu nan la koy tuddee.
10 % ba 15 %.
Bu dee 1 % sucer sang des Sénégalais la.
Oui.
Léegi dagg ci salaire nit 10 wala 15 % sans préavis. Nan la ko Malick Thiam di tuddee? Te bu xëyee na fexe ba utal ko tur. Parce que Aïda Mbodj dem na fa naa ko soo xasee dafa ñaaw, mu naa ko moom ci éthique ak déontologie lay dox. Éthique ak déontologie nag, bu dee 1 % yi ñuy comp ci yenn transaction sénégalais sucer le sang la, rawatina dagg 15 % ci salaire jàmbur te yëgaloo ko ko, nan la koy tuddee?
Oui.
Àddunaa leen dab. Gis nga Alburax. Gestion.
Gestion.
Du caaxaan. Te toll nga fi benn année, groupe boobu xam lu ñu doon bañ, ñu ne Alburax mi ngi toj télé sàngam, dañ la dem recruter, même bu dee yow liñ lay doyee am na ci biir kër gi. Alburax. Groupe bi ñuy recruter Pape Cheikh Diallo, ñi ngi woon ak DJ Boubs. Bi ñuy woowee ji Keps Thiam, amoon nañ ay Keps Thiam ci biir kër gi, mais boobu Keps moo doon cartonné 2S, Pape Cheikh di cartonné Sen TV.
Ñu jëli ko indi. Man maa toog interview dégg Pape Cheikh Diallo mu ni prime de signature am bi muy ñëw fa 40 millions lañ ko jox. Kon salaire bi ñaata la?
Ah.
Te nag boo yoree masse salariale bu exorbitante.
Moo ko wax de ne 40 millions lañ ko.
Ma prime de signature.
Lañ ko jëlee Sen TV.
Indi ko.
Pas oui, des médias yóbbu ko foofu.
Mooy prime de signature am.
Oui.
Kon salaire bi ñaata la? Ku ñu jox prime bu 40 millions, ay salaire am ay millions la war a doon. Waaw, léegi ñooñ soo ci yoree ñu bari, kon ça veut dire que da nga yor masse salariale bu exorbitante. Léegi boo demee nag ba jamono dox, te nag li ma ci jaaxal entre deux groupes yi, Alburax, E-Media, dañoo toog yàggul dara ñu doon xëccoo diffusion Coupe du monde, di ko xëccoo RTS. Ñu teg ci 3 4 mois nga ni mënatuma fay salaire. Lan moo changé ci diggante bi?
C'est la grande question quand même.
Waaw, diggante 2024 ak 2025, lan moo fi changé? Ba kër goo xam nit toog na fa naan fii mooy Real ndax salaire bu ngande. Yaa nga faale ko Lamine Samba, maa ngi koy nuyu au passage.
Maa takk capitaine.
Sama grand bo naan maa takk fii la mburu mi xoyam xemee ndax lan liñ may fay fii, fii mooy Real. Waaw, léegi fii mooy Real, lu ci changé ci diggante bi? La faute du nekkul ñu fay liggéeyee de, encore une fois. C'est l'équipe dirigeante. Gestion dafa am lu mu laaj.
Dafa am lu mu laaj.
Dafa am des charges, lu ñu tuddee charge fixe. Am lu ñu tuddee charge variable. Charge variable mën na bañ a dépendre ci yow, consommation électricité mënoo taxaw ni temps lay yem, yu mel noonu. Mais charge fixe, salaire, mun nga taxaw ni sama masse salariale dama war maa passé temps. Parce que entreprise am na lu ñuy tuddee seuil de rentabilité, maanaam li ngay daj ci li ngay am ci ay recettes ak li ngay am ci ay charges, bu ñu tolloowee nga am da ngay def bénéfice zéro. Loolu mooy seuil de rentabilité. Léegi nag soo bëggee am équilibre, soit tu augmentes tes recettes nga am bénéfice, soit tu diminues tes charges nga am bénéfice. Nii la demee, lii mooy gestion. Gestion la dafa am lu ñu tuddee prévision, da cee war a am. Mooy lan? D'après samay recettes ni muy ñëwee, kon man sama charge yi nga xam mooy salaire, am na xam waru faa passé. Mais soo ko passé à côté, xëy na laa wax exonération impôt mën na ne. Nga xam ne impôt boo waroon fay la, état baal la ko, kooku day dugg ci say manque à gagner la, da ngay ñëw da nga koy am. Mais de soo demee nag ba yenn charge yi la daawul njett njett la, ça pose problème.
Ça pose problème.
Foofu la wax ci nekk. Léegi nag benn levier nga am, courant mënoo koo natt. Kon charge fixe yi nga mën a laal, salaire a fi nekk, mais niñ koy laalee mooy nan? Yaa ngi dégg Ousmane Sonko bi naan la système buy màbb day am ñu muy yóbbaale. Lu leer laa la wax, dina yóbbaale média, dina yóbbaale sëriñ, dina yóbbaale businessman, dina yóbbaale homme d'affaires, dina yóbbaale corps boo gis. Dina am ñoo xam dañ doon dund ci système, daf leen di yóbbaale, parce que système du ay nit booy gis, ay façon de faire la, ay doxalin yoo xam ne ñenn ñi ñoo ci bénéficier wu. Di nga dugg ci benn secteur, ñëpp investir ci, nga gis kenn ko xam day ñëw rek di sañ lu kenn sañul. Nekk ci milieu boo xam ne pour nit ñi fay fa salaire 200 000 problème la, yoo ngay fay salaire 1 million. Dafa am loo xam ne nit ñi dañu naan kii fan lay jaar, te duñ gis yow convention bi extraordinaire boo am, fan la affaire bi di jóge.
Waaw, recrutement yi.
Qu'est-ce qui a changé?
Des fois Ngay fay koo xam ne du liggéey si.
Qu'est-ce qui a changé? Léeg-léeg nga jël nit mettre ko au frigo pendant des années di ko fay.
Di ko fay.
Te teewul koo xam mi ngi ubbi yeneen boîte di liggéey. Am na fa ba tey, yooyu tamit dañ ci wax. Te bi ñu licencié duñ laal ñooñu de, ndeysaan. Ñi ma ci yërëm mooy ña fay liggéeyee. Xam nga fan yi passé, ça fait l'occasion sax pour ma leeral ko, parce que ñi ma ciy interpellé.
Acca.
Bi Pape Cheikh Diallo njëkkee génn ne toog nañ 2 mois fay ñu ñu, yaa nga fàttali ko. Ñun dañ cee def émission, man ma wax ci, ma ni man du Pape Cheikh Diallo wala ñi ci kaw, am na ñoo xam ne ils sont assez de capital relationnel pour mën a relancer wu. Mais dafa am ñoo xam ni ña fay liggéeyee, buñ fàtte ni buñ nee groupe tel, ay chauffeur lañ fa, ay techniciens ak ñeneen ak ñeneen. Da ci am ñoo xam ne seen niveau de salaire boo leen bëggee amee 2 weer day metti ci seen i kër. Parce que seen loxo daanaka dañ daan góorgóorlu pour mën a faj seen i soxla. Loolu lañ ci wax. Li ma la wax ne Alburax y a de cela 5 à 6 mois. Bi ñu xëyee, Oustaz Modou Fall daf cee wax ni ay sites yoo xam ne ña fa nekk tekkiwuñu dara.
50 000 leen di fay.
Ay 50 000 lañ leen di fay. Ñoo ci doon wax nangam ak nangam. Bi ñu xëyee, man j'ai fait une réponse. Ma ne ko nit tekki dara kenn du ko natt ci ñaata lay fayee ko. Te site yooyu ngay xas ci nga commencé.
Dëgg la de.
Bañ gis la yóbbu la TFM wala feneen ak feneen. Beneen bi ci desit, booy meree mereel Pape Cheikh mi ko indi ci penc mi. Bi ci desit, groupe Futurs Médias, bul jàpp ni Youssou Ndour ko moom, Sénégal ko moom. Ba fa dara yëngatoo mu tegu ci penc mi, dañ ciy wax, ndax télé la boo xam ne bu ñu xëyee taal ko ci as ci penc mi la ñuy wax. Kon bu la dara dalee ci penc mi lañ koy waxee. Loolu lañ ciy waxee, mais du sa jëmm ji moo ñu intéressé. Am na nag ñu ko jëlaat dugalaat ko fan yii, mais du lu bees loolu. Y a de cela 6 mois man ba ma ko rombee laa ko romb. Encore une fois, précision pour ñi may woog di ma envoyé message: Oustaz Modou Fall xamu fu mu dëkk, xamu fu mu dëkk, mosu ñoo dox ba daje.
Man amoo problème crypto personnel ak moom ba may régler, déedéet.
Très bien.
Loin de là. Mais dafa am lu fa xew ci kër ga muy liggéeyee, bokk ci askan wi, bokk ci pénc mi, ñu koy waxtaanee. Lii kese la.
Alors Bamba, laataa ñuy ñëw ci affaire Cheikh Touré, ndax li ñu desee bareetul, Penda mi ngi samay nopp. Ñëppay yam, amul benn problème. Démb on a vu quelque chose d'extraordinaire. Mën.